Waa yow lii lan la? Ki mel ni nag buy wës ñu ne faa suñu diggante maa yow.
Mais yow baa doola nga de.
Mais miss, please, please, miss, please.
Kii kay baa doola yoon naa.
Mais xanaa xàmmee wala ma.
Waa yow.
Yow tee sa loxo yi nga mel ni ku yori rab. Yow naka nga fekkee ay nit ñu toog nga ñëw toog ci seen diggante, yow ku baa doola nga.
Jànk may ma ko. Yow yaakaar naa ba ngay jóge su kër dangaa tuxoo kilo ak genn wàll ba yow ba jàmm.
So dafa am lu ma fi indi woon. So dama am benn team bu may créer. Team boo xamante ne. So seen genre profil yi laay ut quoi, seen genre profil yi.
Ay waay dinaa dee waay ku may ñëw.
Bon, ma bëggoon xam nga intégré leen si team bi.
Waaloo kay.
Ba pare dawal leen benn pub. Ngeen gën a fës, ngeen am buzz, bëggoon leen loolu.
Ay waay.
Déglu ma yow dañ laa ne ñun ay pot de fleur lañ wala ay doomu tubaab.
Eh noppil, ki doo wax ak moom, man maay wax ak moom. Yow foo jógee?
Yow lii lan la?
Gis nga dof bee nee toog te neewu la dara. Ku loxo sa dàll yi nga sol moom moo ko xam naa danga ko fekk rek sol ko.
What?
Tubéy ji nga sol fëgg jaay la. Bodi bi waxaale mo xam naa dañ la ko abal.
Ak ay couleur am yi
Mbaxana bi nga sol tilim na.
Leer.
Yow ku la xool xam ne yoroo wéroo, booy feebar di dee say nelaw doyut.
bii moom bu nuroo woon ak bii sax mu tane.
Nga ne yow dangaa yor tim.
Ba fresh boy comme man. Boy, man dama fresh.
Yow réglé la sa poussière gu bari.
Nga ne dangaa am buzz, yow foo toj?
So team bi BND laa koy tuddee, BND team.
Kan mooy BND?
Yow réglé jànk xoolal mu yor nee na tim la yore te timu 1500 bari na 600 ñu xaañ la ko benn sàcc te yeetu ko.
1500. Boo demee caaree gaan ñu xaañ na ko. Nga ne dangaa yor tim. Mais yow xanaa yëgoo iPhone?
Miss, lii moo ma gënal iPhone 11.
Waaw. Mais yow
Yow bu ko réglé.
Parce que maa ngi si dugg, maa ngi si kii sama business.
Ay waay ku may ñoppati man baaxan ma yow.
mooy BND ak BND fa la toj.
I swear in God, maa te town bi fii maa koy pëndal.
Yaa ngi koy pënd waaw moo tax nga ànd ak sa poussière.
Waaw, te seen genre yi ñoo may wër.
Moo tax nga ànd ak sa poussière laa la wax yaa ngi
Sama genre gi
So, ah, buzz laa leen bëggoon may ah.
koy pëndal kay. Waa tegal foofu sa
Buzz rek laa leen bëggoon may.
soo demee NTV nga laajte ñu ñooy buzz.
baaraam.
Boo soxlawee ñu may la.
Ñu ñëwee ba
NTV président maa doon fay.
Président bi yaa ko doon fay.
Yeah.
Yow ñaaw nga, tilim nga, doo sangu, nga ne yow yaa mi président buzz.
Laaj président maa ko may buzz ba NTV toll fu mu toll nii. You know what I'm talking about?
May wax nga toog fi naan soow. Yow man mi jàng ba am bac danga maa tene.
So
Soow soow ne ko yori rab. Dangaa yori rab xanaa.
Ki daa mi rab de di nga ko faju ko.
Soow ngay laaj de.
man daal maa ngi ñëw dem quoi.
E jug.
Ah, peut-être que yéen bëgg leen buzz ah.
Soo demee NTV nga laajte ñu ñooy
Xanaa yow ay mbeñ ngay xaar.
Oh, ah, non, bëgg leen buzz.
buzz, damaa bëgg nga jóg.
Ay mbeñ ngay xaar wala.
I like the way you do it.
Sa wow.
Ñëw fi naan ay soow. Yow
Bëgg leen buzz.
Ay waay ku may rey soow.
man mi jàng ba terminal jànguma soow. Ay jug.
So I hope you don't mind, huh?
Ki dafa ami rab de jànk.
Naan soow.
Ki dafa ami rab de ki nañ ko jënd soow bu 100 francs jox ko.
Yow jàngoo de. Yow mii jàngoo.
Yii seen waa kër.
So ba ma bàyyi sum carte. Bon, après, bon, ngeen call ma.
Te puusal fii ngay wax.
Yow lii du la. Lii laalan la sax.
Jànk jànk ah jànk
May wax mu naan ay soow. Man mi jàng ba terminal ci toog fii naan ay soow mi give me.
jàng terminal ni nga tax naa ay lii laa. Jànk ah yow mi kenn yow mii nag yow te ngaa topp ci gee nga defe ne tane
Yow wéroo de. Jàng ba terminal yow sama bac plus plus 5.
mais jànk kaatu la laa lay tegal nga naan ko lii laa. Jànk wala nga jàng na nga dafa réer.
Kàttan bi bu bonee nag carte bi am ay soow mi lii la. Man ay soow mi musuma koo jàng ci anglais. Na ma may sama jàpp soow mi.
Jànk jànk
Xoola bàyyi ma dégg.
jànk angale laa lay tegal gis nga li nga terminal ah.
Fii sax ay give me moo fi nekk. Nga xam ne
Give me encore def nga ko give me mais jànk daa mel ni yaa ki sore wala est-ce que du sa mbokk.
waaw wax ji na jeex dégg, wax ji jeex na dégg, wax ji na jeex dégg. Man xoolal rey la fi du dara ci man, na wax ji jeex. Xam nga sama jikko nag.
Bagage foofu trop te bëgg xew ah. Lan lii?
Xar bii laa bëgg.
Lii mun ma koo jënd de.
Bii laa bëgg. Nijaay, bii laa bëgg. Xar bii laa bëgg.
Ah jëwrin siyaar de.
Waaw. Ñu ngi sant bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm rek.
Ñu ngi sant bu baax kay. Alhamdulilah. Na nga def ak coono.
Naka njaboot gi?
Ñëpp ngi fi, ñu ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Soxna si naa def. Waaw kay, jigéen de day sukk moom.
Man bii moom xar mi kii na de.
Ah waaw, macha allah.
Man ko xar mi rafet na de.
Waaw, jigéen de day rëy bët. Lii de laa bëgg si jigéen.
Ah moom ne nee na bii la bëgg.
Waaw, ci moom. Waaw, daa war a bëgg fii.
Waaw nee na bii la bëgg moom.
Jigéen day rëy bët.
Waaw xar mi moom waaw kii na trop waay.
Jigéen day rëy bët. Aha. Waaw, bii de macha allah, bii de moom, bii de pourtant seeru nag.
Waaw rëy na rëy na rëy na. Ah moom ñaata laa ko mën a amee?
Seerul. 225 rek.
25.
Waaw, 225.
Mooy ñaata?
Ah, 45 rek. 45 bariwul. Kii de macha allah xar la de.
45.
Waaw, 45.
Ah jëwriñ moom xar moom seer na di.
Ah, baax na de, xar daa manqué te kii macha allah xar mu kii la moo tax.
Ah
Aha.
xanaa ma jéem a dàq wërsëg ci yeneen yi rek
Ah,
Nijaay, bii laa bëgg.
nañ
doo jë bii baax na di.
Nijaay, bii laa bëgg.
bii mënu ma koo jënd.
Aha.
Bii xanaa bu ma ko jëndee damay miiras sama bopp.
May ma sama jàmm waay.
Waaw, kaay kaay xool yi, kaay xool yi, lii de tarkal la.
Ah ah
Ah aha, jëla bi, jëla bi, xool ko moom daa rabee rek nag, daa rabe rek, daa rabe rek, muy mel lool.
xoolal xoolal. Waaw, waaw, xool ko muy bajantu. Waaw,
Ah, daa rabe rek, macha allah moom.
ah bii de baax na moom, baax na moom, baax na moom.
Waaw, baax na de. Aha, bi moom seerut moom xanaa.
Ak béjjén yi, xam nga xar yi moom, xar yi moom dañoo bëgg béjjén yu rëy.
Bi moom xanaa du seer ci yow moom.
Ah bii moom waaw, waxal waxal ñaata la?
Bi 125 rek.
25, 25, 25 daa diis lool waaye diis na lool.
125 diis na.
Ah wow, diis na te diis na trop.
Ah
Wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko.
Yow nijaay, loo bëgg? Yow fu ñëw nga ne diis na, diis na, seer na, diis na, diis na, loo bëgg léegi?
ah, ndax nga mën ci dara, ndax nga mën ci dara.
Yow yaa ma war a yaa da nga war a noppi.
Noppi wu ma nijaay, man xar bu baax laa bëgg.
Ah,
Yow li mooy lan?
Jëwrin, waxal ak man.
kon nga xool ci rek kii de daanaka moom.
Ah waaw.
Wax dëgg 100 la mën a yam de, boo fayee 100 de moom kii la.
Yii sans du mën a nekk, du baax.
Ah ah,
Boobaa du ma tabaski.
Fii la ma nar a doxloo ci
Xam naa
kon aja.
daral bi ba ma sonn, du ma jëndal lu ma bëgg.
ne boobaa bu ma tabaskee ba pare, ah bu ngoon jotee, ah yàpp bi ay këyit la may saf de.
Aha, ah, ëpp naa def de loolu de moom du ngëneel moom.
Waaw, loolu de xam naa ko.
Loolu de moom du ngëneel.
Xarum
Def loo man, wax loo man, soo tëddee nelaw. Kii
Waaw, léegi nañ dem
lu mu bëgg du wër.
rek, kaay rek, kaay rek, kaay rek, kaay rek, xoola.
Dama doo ma jëndal fi cuuc.
Kumba, yow yaa ma waroon a may jàmm des ca kër ga.
Ndeysaan.
Doo ma des si kër gi parce que soo demee nga indi
Waaw, bu leen xuloo, bu leen xuloo, xuloo bi baaxul fii, xuloo bi baaxul fii.
Bu ma may riir, bu ma may riir, bu ma may riir, bu ma may riir.
Damay tojal, damay tojal, damay tojal.
Waaw.
Xoola, xoola, xoola Casamance bi baax na de.
Ah bii baax na de. Waaw, xarum Casamance ki moom baax na moom, bii moom baax na trop, baax na trop.
Ah waaw, xaru Casamance la, baax na de. Xool ko, macha allah, moom it kii na de.
Waaw waaw, baax na de.
Ah, baax na de.
Waaw, ak kii nii xale yi moom dañoo bëgg li ci ginnaaw moom.
Waaw, kii de. Waaw, danoo bëgg yooyu noonu, da ci am solo, da ci am solo, daf cee bokk.
Waaw, da ci am solo. Ñoom yooyu la ñuy foowee.
Waaw, daf cee bokk.
Waaye bii moom ñaata laa ko mën a amee?
Bii moom 90 rek, 90 ko. Ah, man de góor gi, man xamatuma loo bëgg nag.
90.
90 li bariwul li.
Ah
Ah,
Yow moom nijaay, léegi lan nga bëgg?
90 nga wax
90 waaw.
mooy ñaata?
20 yu manqué ñaar rek.
Yee yee yee.
Xoola xar mi ma lay jox daa baax de.
Ah baax na lool, baax na lool waaye bii moom boo ko kiyee, waaw, ak yii di lang ci ginnaaw moom.
Ah, xoola xar mi dafa baax de, macha allah. Ah waaw, yii nii baax na de.
Waaw, da ngay am gone yi moom di nga leen bëgg a jox dara.
Waaw, yii moom ci moom leen gën a sawa sax, ñoom dañ ciy kontaan, dañ ciy kontaan bu rëyee rek dañ ciy kontaan.
Ah waaw, ñoom waaw, ñoom yooyu la ñu bëgg. Waaw, baax na trop.
Waaw, baax na de.
Waaye xam naa ne ba moytul damay jàll rek xool ci yeneen.
Aha, ah,
Waaw, hey sama xarange be nañ kaay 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 dimbali bii wax ma rek ñaata la ma jënd.
Laay nijaay, bëgguma bii. Bii moom bëgguma ko, dafa tuuti. Bii doo ma ko jëndal ci tabaski bi de, bëgguma bii.
waaye góor gi, yow xool nga fa nga déparé,
Yow xanaa yàpp du yàpp rek.
Non non nijaay, man bëgguma bii.
xool nga fa nga déparé, fi nga teerse.
Xar bu toll man laa bëgg, bee laa bëgg, bëgguma bii.
Moom dina baax ci man torop.
Bi mën nga koo jël, bi mën nga ko jël.
Waaw,
Bii da nga may jox 35 rek.
35,
35 rek, juróom-ñaar bariwul. Ah, bii moom kii na, juróom-ñaar rek bariwul.
juróom-ñaar. Ah jëwrin nag, yow tamit nag, yow man sànq ba tey maa ngi wër ci xar yi, benn bu ne wax nga ma prix, mais yow dafa mel ni nekkoo ci réew mi. Ak feebar bii nga xam ne muy rey nit ñi, kenn liggéeyatul, kenn defatul dara, ñi nga xam ne ay mag lañ yoruñu tus, ba pare nga bëgg maa wax li. Yow tamit nag xanaa Mali nga jëlee sa xar yi.
Waaye 35 baax na di juróom-ñaar.
Defal lu jaar. Waaye léegi moom xam naa ne comme que sànq ba tey joxe wu ma prix bii naal mën naa ci 4 junni.
Eh nijaay, bëgguma bii. Nijaay, bii jaru ngay fay 4000 ak 5000. Bii doo ma ko jëndal. Waaw, bii doo ma ko jëndal de, te doo ko indi si kër ga.
Yow
Waa lekk ma, lekk ma.
Duma la lekk, duma la def dara. Yaa ngi may fekk si kër ga nag, bu ko fi indi. Soo fekkaatee si kër ga, man ak yow la.
Waaye may ma sama jàmm nga naan ma yow balaa ñuy wax rek nga naan ay kër ga. Yow may ma sama jàmm
Kër ga foofu laa lay xaare nijaay, maa ngi
waxuma lool de.
nga am ay kii.
lay xaar foofu.
Yow ku la xool sa bët yi xam ne ku ñàkk fayda nga yow.
Lan la? Yow nooy demee di ma jëndal
Yaa ngi may dépassé
Yow da nga
xar bi moom man xar.
de, yaa ngi may dépassé, yaa ngi may dépassé.
ànd ak lu mel nii. Ah, lay la
Kaay fii, sama jabar ngay xool yow tamit, lii mooy lan?
loo may xëccee, da ngaa ñàkk fayda, ñàkk fayda, ñàkk fayda nga def te ba bëgg a dee.
Ah sama jabar ngay xool. Waaye bu ma ñàkkee fayda nag ni nga koy faje. Yaa ngi may offensé, yaa ngi may offensé de, yaa ngi may offensé.
Xalal wuy ma, yow boo yemee ci avancé rek jëlal.
Ah baax na fu mu ne
Xam nga lan la, man duma sa morom, doo ma wërloo ba sama tànk yi pënd fii nii te jëndoo dara.
yow yaa war a xam sa bopp, yaa war a xam sa bopp.
Wax loo nga ma ba ma mar. Ñàkk fayda ba bëgg a dee.
Sa yére bu sokola bi
Topp xoolal bu ma fontoo say ruus yi, xoolal da ngay génn sama fii, génnal fii.
ngay mel ni sokopee nii war a sokola bi ah ak circulation de couleur.
Xoolal ni nga mel, sa yeelu sew yi kenn xamul loo boole. Ngay mel ne xoolal ko daal yi mboq yi jaune cam, ñàkk fayda ba bëgg a dee.
Waaye dimbali ma nga naa ma kii. Yow xam nga ne sa xar yi dinañ fi yàgg, kenn du ko jënd. Sa xar yu seer yi, xar yi nga xam ne waaye dimbali ma.
Sa bët yu xonq yi, yow xam yow ab silaar bu xam nga la.
Damay waay damay.
Jógal sama daal, jógal fii.
Bébé, c'était un bon moment, mais xam nga rek lu neex du doy.
Oui.
Bàyyi ma dem ba beneen yoon.
Dem heure bii nii.
Aussi lu neex du doy, mais bàyyi ma dem rek parce que presque léegi mu guddi.
Yow mbaa dangaa bokk ci góor ñi ragal seen jabar yi.
Non, même pas bébé. Xam nga rek c'est une femme quoi, te aussi jigéen la, war naa ko jox respect bi, loolu dong la, mais lu question ay ragal jabar ak yooyu noonu.
Góor de moom day am fulla ma man bëgguma góor bu ñuy jiital de.
Non bébé nag, lan laay dox di ragal sama jabar?
Maa xam na ne du moom rek.
Ah bébé, loolu soo ko waxul sax moom xam na ko, man du ma góoru benn jabar.
Yaa ngi nganda ngandalu fii de.
Ah yow war nga xam loolu sax ak promesse yi ñu teg yëpp man ak yow.
Ah. Kon baax na, kon ma dundee yaakaar rek.
Non, looy dundee yaakaar yow mel na ni am na.
Ah.
Ah bébé nag.
Ay man.
Waaw, wuy ma, préparation tabaski bi loo si wax? Déggaatuma la nga wax si te xam nga ñun tabaski bi moom mooy loolu, ñun dañ koy yennu. Sëfa fii, jesnet fii, lépp daal.
Ah bébé, loolu moom na t'inquiète surtout pas.
Te man déggaataguma la bu ba tey.
Léegi yow kañ nga ko soxla?
Waaw, su ma ko jotoon suba jël.
Ah jeex na, suba def ma si.
Su ma def la signe.
Affaire xaalis moom na t'inquiète surtout pas. Yow loo bëgg na doon jàmm rek.
Ah bon, c'est sûr.
Jeex na.
Waaye danga ma koy envoyé.
Waaw jeex na, kon ko noonu nga ko bëggee naa la ko envoyé.
Waaw, wuy ma, maa xam nga ne tabaski bi ñun ñaar a koy paase.
Si
Man nga ñëw ma defal la sama ya lii laq bu baax, ñu paase ko mu neex. Ah
bébé, loolu moom xam naa ne moom du lu ma lay may quoi, parce que tabaski moom tàmm nañ ci di ko fêter en famille, te aussi su ma absenté rek day am leneen lu muy nduru. Mais ne t'inquiète pas, wala man bëgguma ngay mer. Wuy ma, xool ma fii,
bàyyi ma
wuy ma.
yow en tant que tabaski moom jabar la, waaye man tam futur jabar laa de.
Waaw loolu am na, mais aussi yow yaa may comprendre.
Comprendre li ma lay comprendre dafa doy. Tabaski daal dama bëgg nga ñëw ñu feete ko fii ñun ñaar.
Oh bébé, léegi nee ma nu ñuy def, léegi guddi gi yow yaa ko moom, d'accord na?
J'ai pas le choix, nu may def naa ko accepter rek,
Waaw nañ def noonu rek, xam nga ne bébé loolu moo mun a nekk.
mais j'espère que di nga teel a ñëw.
Waaw dinaa teel a ñëw nag, mais nag xoola bébé, mooy guddi.
Waaw d'accord, baax na.
Waaw balaa may dem may créer ay problème.
Wuy ma, xaalis maa ngi koy xaar suba.
Suba maa lay woo. Ah bébé man ndax ma loof la rek laa xam.
À plus. Man daal dama laa bëgg.
Ok bébé, ciao.
Ok, à plus.
Salut Fa,
Ça va.
est-ce que mën naa toog? Ok, merci. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Yaa ngi cool.
Waaw, maa ngi cool.
Bon, en fait tey dama ñëwoon bëggoon ñu waxtaan quoi.
Comment say tànk?
Parce que Fa la fois passée mën naa ne réagiré naa loo xam ne waruma ko woon réagiré quoi ci kanamu Ibou, mais mën naa ne sama xol rek moo ma tooñoon et que maa ngi koy excuser wu bu baax, xam ne loolu dootuma ko dootul amati suñu diggante man ak yow.
C'est normal, noonu la woon, noonu la fa noonu demee.
Mais Fa, dama am question bu ma la bëgg a laaj.
Vas-y.
Mais Fa, yow doone ma da ngay génn ak Ibou de.
Bien sûr, dañuy génn.
Mais Fa, yow lan moo tax ngay dem di génn ak Ibou? Yow Fa, man ak yow suñu relation jeexagul parce que taxawuma benn yoon wax la suñu diggante na fi yam. Toi aussi pareil.
Xanaa ngay fàtte démb.
Ok, que amoon nañ ay problème, c'est vrai, mais Fa, man lan laay ñëw di def nii boobu ba tey maa ngi ñëw di excuser wu.
Xam nga lan lay man bu ma sonal, doo dem toog ne faax seen kër nga gis ma may ànd ak Ibu, nga ñëw fi di am looy wax na nga excuser, danga jeex a ñëw. Yéen ñaar seen problème, yéen ñaar la, man sama yoon nekku si yéen ñaar seen problème. Xam nga bëgg nga dund sa dund, ma bàyyi ma dund sama dund, c'est comprendre.
Yow Fa, yow xam nga ni sax man ak yow jeexagul parce que yow xam nga ni man dama la bëgg ba pare te xalaatuma la fee bàyyi dem di seeti leneen. Kon Fa, yow wax ma leneen.
Xës, xam nga lan la, dañ nekk frère et sœur. Man sama vie refaire naa ko pare, yow tamit dama nga xool leneen ngir Yàlla, dama nga xool leneen rek.
Bu doon keneen nga génnal ma ne waaw, mais Ibou sama ennemi.
Loolu li ñaar lu sama yoon,
Mais Fa, yow waroo ma def lii.
lu sama yoon, lu sama waay, ah nga bari wax, lu sama
Non du Dieu. Léegi yow da nga bëgg suñu relation bi yam fi nii quoi.
c'est fini.
Non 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 non, Fa, man xam nga ni sax loolu mënuma ko dégg. Nañ xool na la ñuy arranger les choses.
Bari wax trop waay, toog nga bari wax.
Donc yow da nga bëgg yow suñu relation yàqu nii quoi.